Boo nelawee tuuti rek, gars yi mun nañ la romb. Bon, dinañ continuer di ko jouer. Équipe yu bëri dinañ participer ci xëccoo bi parce que xam nañ ni largué guñ leen, mais peut-être d'ici quelques journées di nga gis que mu gën a écart bi di gën a bëri quoi.
Yegse nañu nag ci wërngël gu mujj gi ci xibaar yi. Li ci yéenekaay yi, ki ñu koy faram-fàcceel di Omar Bun Xattaab Gueye.
Mbokk yi, boo leen xëyee yër ni yéen kaay xëy tey jii, da ngeen naan mbiri Boy Djiné, Madiambal Diagne ak kii di Téliko ba ci départementalisation bu Kër Massar. Loolu rek mooy li gën a fës ci yéen kaay yi. Walf Quotidien na leen déedéet, farata ji kay mooy nawet bi mi ngi ñëw. Moo tax mu xëy ca fajar na inondation mun na amaat fii ci mim réew di Sénégal de. Na mu amoon daaw nan lay amee? Mooy bassin de rétention yu ay déeg mën na rembet wala ngaan ba jur ay inondation di ay mbënd yi rëy. Yéen kaay bi ne nañ ci jug teg ci nag dex bi dox ci diggante Sénégal ak Gambie mën na wala ngaan tamit. Teg ci nag météo nee na la amoon daaw mën na amaat rende, mooy taw bu bari sakkan loolu, ndox moo xam ne kenn xamul fu mu jugee tuuru fii ci mim réew di Sénégal. Kon inondation mën na am, nañ ci jóg. Walf Quotidien foofu la génn tey, waaye tamit génn na ci mbire Boy Djiné, waaye kii naaw say dunq di ruus fa nga jëm moo soriwul. Moo tax yéen kaay Front de Terre bi na Boy Djiné damm nañ lii di ay laafam fële ca Missira. Ñi di waa gendarmerie ñoom ñoo def boobule liggéey. Liggéey boobule nan lañ ko defee? Yéen kaay bi di Source A dellusiwaat na ci ak ñun ne ay matériel ak xaalis bu bari toll ci 800 000, waaye tamit ay yéreem. Waaye gars yi mujj nañ kaa teg loxo ca Missira. Am na ci kenn ci koo xam ne moo ko doon jàppale ngir mu rëcc. Ab moto T-Max la yoroon, di ab moto wu rëy, ñu jàpp ko. Kii di procureur léegi nag mooy tànn ci diggante police ak gendarmerie kan mooy def boobu leen liggéey ngir ñu déglu Boy Djiné ca section de recherche. Moom Boy Djiné nan ko jàppee A à Z ci la yéenekaay bi di L'Observateur dellusiwaat ak ñun fa mu jaaree ca Kër Mbay Fall ba bëgg a dem ca Côte d'Ivoire ak Mali ak ñeenti téléphone ya mu yoroon ak 2 millions. Waaye tamit moom kookilee di Boy Djiné, ña mu àndaloon, lan mooy seen identité di seen xar kanam? Nan la Boy Djiné nag def ba gaay damm ay laafam? Yéenekaay bi di Le Témoin dellusiwaat na ci ak ñun. Boy Djiné daanu na ca Missira. Yéenekaay bi di Les Échos mooy ki ñu ko xibaar. Moom bërbateur bi L'Info ne daanu na, ay laafam damm na. Nanu ko jàppee ak mbir mi nan la demee? Rewmi Quotidien di ci dellusiwaat ak ñun. Yéenekaay bi ne moto T-Max ba mooy ki ko feeñal, moom kooku di Boy Djiné. Boobu le film, yéenekaay bi di La Tribune dikk ci bu baax a baax na Boy Djiné dafa spécial, moom Michael sportif bu Sénégal, ni ko Rewmi Quotidien di waxee. La Tribune ne gendarmerie neelal na ay pexem, ndaxte Boy Djiné da doon jinne jinnelu, waaye nag dafa juum, maanaam da doon laqar ci ba laxasu. Te ci nag yoroon na ay matérielu lii di cambriolage, waaye ñi di waa gendarmerie def na lu kémt lay kattan ba teg ko loxo. Ndaxte yéenekaay bi di critique ne gendarmerie dañ doon ragg seen der, ndax ki di Boy Djiné da leen a dëkk daan leen jël bu kenn mënta werante. Moo tax fagasu nan jugaat ba ne ka teg mutu kii di Boy Djiné, ndaxte ñi di kaaraange réew mi ak yoonu réew mi seen der lan doon setal, waaye te seen dignité di seen ngor lan doon feddali. Ndaxte kii di Boy Djiné bu rëccoon dina doon lu ñaaw ci ñoom. Lu ñaaw lan jàppee ay kàddoom moom maître Abdoulaye Babou, ginnaaw kàddu ya mu yëkkati jëme ko ci procureur ba nekkee ci diwaanu ko Bawol. Moom nag dafa ne woon procureur bi ginnaaw ba mu waxee waxi àddiya da doon ñàkkee teggin kii di Cheikh Ahmadoul Khadim. Kàddu yooyu di kàddu yu ñagas yi mu teg ci kii di magistrat bi di Mamadou S Diaw, moom la Union des magistrats du Sénégal di ñaawlu. Ci yéenekaay bi di Enquête, ñoom magistrat yi nag seen njiit di Téliko diggante mag Madiambal Diagne. Yéenekaay bi Le Quotidien dellusiwaat na ci ak ñun ci procès bi ñu doon amal ginnaaw tuuma yi Madiambal Diagne teg ci kawam ne ci mbiri Hissène Habré da am xaalis boo xam ne dan ka kaa joxoon. Souleymane Téliko ñaawlu kàddu yooyu le ne lii ab singili la rek, waaye bëgg a yàq deram, moo tax mu yóbbu Madiambal Diagne ci yoon. Moom Madiambal Diagne nag nee na kii di Souleymane Téliko ci magistrat yenu tuddoon moom rek jamono yi mooy ki ci yëkkati kàddoom di bañ. Weddi tuuma kay du ragal, waaye raxas sab der la, waaye nag raxasu taxuta seddee. Moo tax nguur gi mi ngi def xiini mii ni di lëndëmal ak di leeral jëm ci projet de découpage administratif bi am ci Ndakaaru ak Kër Massar gi ñu def département. Nguur gi waxuñu fi Papa Ndiaye. Sud Quotidien ne Antoine Félix Diome démb wax na ba géex jëmee ci wàllu woowule na mbir mi daal du ay mbiri politique, waaye nag dañ doon jubbanti ay ndengite yu amoon taf yëngal yooyu la nag. Yéenekaay bi di li Quotidien ne ki di Antoine Félix Diome mi ngi ko doon jéem a layal ak di ñu gindi ci jëm ci wàllu woowule, waaye daal nanu xam ne tabax jàkka moom ci biir juma ñaawul julli la rek. Biñ ko laajee jëm ci mbiri élection locale yi ak lii di découpage bi, est-ce que du ci yàq dara ci Walfadjri, nguur gi ne daal dina def lépp ba élection yi am ci waxtoom. Ñu ne fan lañ koy jaaree? Ñu ne ci dialogue national bi. Kon ñu jël ko direct rek di ko déglu. Direct News ne lu toll ci 508 milliards yu kopparu CFA moom la Sénégal jot ci ay koppar ci marché financier yi. Loolu mooy Sénégal ñi ngay wéy di ko wóolu ba léegi, waaye dëkk bi wóoratul de, ndaxte mbiri Dieynaba Traoré mi ñu fekk ci àllu Tivaouane Peulh ba ñu faat ko ca filaawo ya. Yéenekaay bi di Libération del siwaat ci na mbir mu doy waar moom moo am ci mbir moomi le. Teg ci nag li ci lëndëm bari na de, jaaxal ñu loolu, waaye li ñu jaaxal moom mooy franc-maçon yi. Yéenekaay bi di L'As ne franc-maçon yooyu la ëllëg dinañu amal assemblée générale fii ci mim réew di Sénégal. ONG Jamra mooy ki ñu ko xibaar. Xibaar bi nag mooy matchu Sénégal ak Zambie ëllëg.